Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar, di rafetlu seen ànd saa su ne ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Di pencoo tey ji université di daara yu kawe yi ci Sénégal ak fitna gën ci nemmeeku, muy Ndakaaru, Thiès, bërki démb Fatick ba diwaanu Kaolack, ak léeg-léeg na muy faral di amee UGB ak yeneen. Nees mën a def ba li nga xamante ni mooy ak dal dellu si ci daara joojee nga xamante ni dañu koy duppee temple du savoir, fexe ba lii di xam-xam bi ëpp ca, donte naam ay tawat du ñàkk, donte naam ay revendication mënut a ñàkk, waaye nees mën a def daal ba yëf yi bañ di jéggi dayo bay nuru leneen. Ak ñun ci téléphone bi Déthié Diouf. Déthié ancien responsable mouvement étudiant la moom. Déthié Diouf, njiital parti Visa. Déthié, maa ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar, Hadj Assane, namoon nañ la lool.
Waaye ñoo la raw, di la gërëm ci nangul gi nga nu nangul invité gi, di la remercier au passage ci wàllu liggéey bi ñeel corona beeg sa mouvement ak sa gars yi, vraiment lépp ci terrain bi gis nañu lépp, macha Allah. Merci. Babacar Sall, coordonnateur cercle des étudiants orientés dans le privé, mooy président mouvement Richard Toll sunu yitte. Waaye xam naa Richard Toll beneen yoon lañ koy waxtaanee, Babacar ah.
Waaw, El Hadj, dañ lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi lay ziar, Sall.
Et di la ziare bu baax a baax, di nuyu comme Richard Toll beneen yoon lañ koy waxtaanee, comme ñu nuyu waa Richard Toll yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu itam fépp fu étudiant nekk.
Am na solo, Déthié. Xam naa dañuy bàyyi suñu rakk wax ci wàllu ñoom li leen metti ba waral doxalin nen ni, après ñu ñëw ci solution yi, ndax ku la njëkk a reer moo lay wan nu nuy reere. Ñu jaar université démb ak bërki démb, xëy na mun nañu wax ak seeni rakk ba gindi ku am. Babacar, ni ñu ko waxee, ma ne su la dàq revendication, parce que condition d'étude moom faaw mu baax, ndax ku ne xam nga université ak it méttiwaay geeg yàggaayu njàng mi. Waaye nag justifié wul yenn comportement yi nga xam ni ñeneen dañ ci loru, ñu seen yoon newul sax ci boobu temple du savoir. Lan moo tax doxalin yenn yi ñeel leen yéen étudiants yi?
Waaw El Hadj, dañuy sawarloo di wax ci kàddu étudiants yi, muy étudiants yu nekk ci public bi comme yu nekk ci privé bi. Dañuy wax ni tey étudiant mënul def leen lu nga xam ne dañuy jàpp ni désordre la, wala ñu jàpp ni du benn suñu kenn bu suñu benn waajur dina ko dégg ci loolu di ko rafetlu. Ñu koy dégg ci loolu itam di ko apprécier, mais c'est juste que dañu jàpp ni lépp lu nga xam ne étudiant def na ko, ñu duñu ko blâmer à 100 %, parce que dañu jàpp ni nit ki su fekkee ni maanaam dafa war fu mu waree waxee, waxee na fa, lu mu war def, def na ko. Mais dañu jàpp ni dafa am ay kilifa yoo xam ne dañ fi nekk, ñoo xam ñoo suñu kilifa nekk ci kaw. Te ñu jàpp ni maanaam étudiants yi suñu fekkee dañu nekk ci université yi, étudiants yi comme ni ko xamee léegi léegi am na ay métiers yoo xam ni ak conditions d'études yu nga xam ne ñoo ngi ci ay at de. Loolu day jàpp ne maanaam su fekkee ni indiwul ci itam ay solution, jàpp ne di indi ay frustration maanaam ci xol yi. Te nit ki dañu jàpp ni maanaam lépp lu nga xam ne daf koy garder sa xolam, muy métit, su yàggee rek mën na ko wane.
Bu feesee tuuru.
Anam boo xam ni jàpp na ni képp nga xam ne gis na ko kat du ko mën a rafetlu.
Ma mën nga ma citer, xam naa du fi xaj sax xëy na, mais principale revendication yi nga xamante ni bien évidemment ñu bari dañ naan rek bourse yéeti la xëy na, lan mooy seeni jafe-jafe yi ci gën a fës?
Waaw, par exemple su fekkee ni da nga xool les étudiants yu nekk ci dans les universités publiques. Te maanaam soo xoolee logement yu nga xam ne moom la ñu nekkee. Mais da ngay gis ni foofu da ngay dugg benn chambre, da ngay fiy fekk ay sept ou bien huit étudiants yu nga xam ñoom ñoo nekk ci biir benn chambre. Nga dugg itam fi nga xam ne.
Malgré pavillon yi yokku, parce que pavillon yi yokku na, je ne sais pas, dafa doyul.
Effectivement, loolu doyul benn yoon. Tey ñun dañu jàpp ne maanaam loolu lépp la moo waral pavillon yooyu doyul. Ak itam solution bi nga xam ak li nga xam ne itam moom la autorités yi di jëm apporter. Dañu jàpp ne maanaam ñun lu doon lu gën mooy comme maanaam soo xool les cinq universités publiques du Sénégal, soo xool su gën a bari ci grande ville yi la nekkee. Mais pourquoi pas autorités yi ñu jëm a xalaat, jéem a xool, jéem a délocaliser li nga xam ne université yi. Maanaam au lieu que étudiants yi di mën a déplacé wu ay kilomètres kilomètres di ñëw Dakar par exemple, wala Thiès wala Ziguinchor, wala Bambey wala feneen ak feneen. Ku si nekk maanaam suñu la doon jàppale comme ni ko defee ISEP bi par exemple. Mais ku si am sa bac di nga mën a toog fi nga xam ne fa nga amee sa bac.
Actuellement Babacar, loolu am na, c'est-à-dire dafa fekk ne même ci gox yooyu ñu décentralisé, mën naa joxe exemple Thiès démbit mu ngi xumboon lool, xam nga ci fitna. Prof université bañ fa duppee professeur Iba Der Thiam, bu dee diwaanu Saloum bi ñu fa tuddee ku tedd ki El Hadj Ibrahima Niass, et cetera. Donc décentralisation boobu mu ngi am, xanaa kay dañ ko war a gën a yaatal ba mu mat daal. Maanaam aussi décentraliser rek tekkiwul décentraliser, il faut mu ànd ak matuwaay yi war.
Effectivement, parce que tey dañu jàpp ni maanaam su fekkee ni da nga décentraliser.
Te su fekkee ni maanaam anam yu nga xam ne moom moo war, wala li nga xam ne itam mooy accompagnement, li nga xam itam moom moo war si li nga xam mooy décentralisé yooyu. Su fekkee dafa am leen lu nga xam daf si sooxee rek, loolu dafay dalaat kat si kaw étudiants yi. Te dañu jàpp ne maanaam étudiants yi mooy li nga xam ne moom la ñëpp di gisandoo ci télé yeeg ci rajo yi. Ñu jàpp ne maanaam kenn rafetlu ko. Muy li nga xam itam ay frustration la. Te maanaam loolu ay mécontentement la loo xam ne comme waxoon nañ ko léegi léegi. Ay dafa fees si xol, maanaam métti yu nga xam ne moom étudiants yi dul tey. Dañu wax rek étudiants yi nekk ci dans les universités publiques, mais dans les universités privées yu nga xam ne état du Sénégal dafa envoyé foofu itam ay étudiants. Depuis 2012, état du Sénégal mi fa envoyé ay étudiants par exemple. Te soo xool étudiants yooyu ñu nga xam ne mooy ñu ne ci public bi sax doon am ñu rek ci privé bi amuñu ko.
Ñoom amuñu ko.
Ñoom amuñu ay resto. Ñu si bari si ñoom amuñu itam ay logement. Ñu si bari si ñoom itam ci village ñuy jóge di ñëw si ville yi. Loolu lépp itam te tey fu mu toll nii, état du Sénégal amee na lu ëpp 16 milliards établissement privé yooyu. Tey maanaam su fekkee ni fayul ko, dañuy dàqaat étudiants yooyu si fu nga xam ne mënuñuy jàngee. Étudiants yi si bari si ñooy ay frustration. Di nga tey maanaam étudiant lépp lu mu def lu nekk rek, ku ko comprendre da nga jàpp ni maanaam amaana yaradiku la wala éducation bu nga xam ne itam moom la waroon jot, jotuñu ko. Mais dañu jàpp itam ay métit la yoo xam ni dafay dem à un moment donné dootoo ko mën a téye, mais par excès. Mais itam dañuy jàpp ni maanaam acte boo posé rek, dañuy jàpp ne loolu day doon lu ëpp.
Très bien.
Mais day jàpp ne étudiants yi amul benn yoon xalaatu maanaam di def wala lu ñaaw wala teg ay actes yoo xam ne.
Léegi naka ngeen di mën a def ba yi nga xamante ni ne ay actes yu ngeen di posé, ay jéego yoo xam ni quand même dafay yàq image su étudiant? Kenn terewu leen manifester, mais xam nga bi ci am démb su ma juumul, dem ba ci professeur ci amphithéâtre fuqarti micro ba, xam nga yooyu symboliquement dafa doy waar nag. Manees na ko moytu, manees na changer forme de lutte quand même.
Effectivement El Hadj, tey maanaam comme ni nga ko waxee léegi léegi, étudiant balaa muy dem ba di def di taal ay pono wala di barrer circulation bi, wala comme ni nga ko joxe woon exemple démb, suñu ay camarades fekk professeur di def kuuram ak ñu mel noonu. Ñu ñëw jël micro bi, loolu kat ñun duñ ko mos a rafetlu.
Ak taal salle bureau des professeurs quand même, xam professeur wekk gi ci war ak wax dëgg Yàlla kilifteef gi muy mandargal pour quand même quelqu'un qui veut un savoir laay wax, xawma nag keneen. Waaw, ku bëgg savoir kay joxe savoir bi, yow da nga koy wormaal.
Effectivement, mais El Hadj Assane, man maanaam lu nu gën a jàpp foofu mooy maanaam étudiant heure bu nga xam ne am na acte bu mu posé. Comme ni nga ko waxee woon léegi-léegi. Parce que am na fu mu jiitoo.
Dëgg la.
Étudiant ku ne xam ne nit ku responsable la. Borom xam-xam la, ku dem ba am sa bac, ku nekk xam na ni loolu effort la, mais itam jàpp na sa bopp ni soog as tuut la mi ngi si. Donc jàpp na ni kooku su fekkee am na yenn acte yoo xam ne mi ngi koy posé rek, mooy est-ce que ñu ko waruñu déglu ñoo ngi koy déglu?
Très bien.
Est-ce que ba mu waxee itam ñu ko war
Est-ce que bariwaay bi, macha Allah, macha Allah, parce que ñun it dañoo bari woon sunuy jamono, muy gën a bari gën a bari. Question sensible bi ñëpp di moytu, est-ce que sañ naa ko wax ndax étudiants yi ak sénégalais bu ne am nga droit à l'éducation. Mais est-ce que nag jotul ñuy segg quand même, ah? Bu ñu ñëwee rek jël ñëpp, alors que am na ñu xëy na ci yoon wi bu ñu leen réorienté woon ci leneen, ci beneen formation professionnelle nangam nangam, non seulement dina am un gain de temps, mais di nga gën a gaaw a tekki que nga màggee te université.
El Hadj, loolu dama koy dëggal parce que ñun étudiants yoo nga xam ne da état du Sénégal dafa leen orienté par exemple dans les universités privées. Mais état du Sénégal xalaat bu baax la amoon foofu. Tey imaginer nga jël lu exemple rek, nga jël lu mat 1000 étudiants par exemple, nga orienté leen dans les universités privées. Fay bu war ba nga war fay établissement privé yi, accords yi nga mën ko respecté. Étudiants yooyu jàng ba am seen formation, ñiy def BTS wala ñiy def licence. Mais ñooñu ku si génn, waxuma la ñoom par exemple dañuy am xam-xam, mais ñoom dañuy former itam beneen génération.
Très bien.
Te maanaam jàpp na ni loolu xalaat bu baaxoon la. Mais par contre suivi bi moom mooy problème bi.
Suivi bi.
Actuellement étudiants yoo nga xam ni ñu ma nekk dans les universités privées par exemple. Mais am na si ñoo xam ne am nañu seen licence ren, am na établissement bu tuddee Sahel.
Très bien.
Ñoom mën na sax jot seen diplôme parce que ndax lan? État du Sénégal fayul dette boobu. Te maanaam jàpp na ni formation boobu su waroon. Éducation ak désordre yu bari yii ñuy dégg. Mais itam responsabilité bi nga xam itam moom la étudiant war am, dina doon loo xam ne dafay doon lu jëmmal. Ma nga xam képp ku jot ci étudiant da ngay nawloo étudiant, mais itam da ngay doon koo xam ne yow soo amu woon sa doom sax, da ngay ñaan Yàlla am doom mu nekk étudiant, ndax étudiant kat royukaay la war doon.
Dëgg la. En tout cas défi bi ngir yéen étudiants yi mooy continuer xeex, parce que ñi fi ne tey ak bërki dem ba bërkaa dem dañ daa xeex ba egg fii tey, waaye ngeen bañ cee ñàkk seen image, maanaam fexe ba du ngeen def lu ñu leen di xeebee wala lu ñu leen di jaxaseeg opinion bi. Loolu c'est un défi à relever, parce que léeg-léeg nga gis ku taal pneu, toj taxi jàmbur ci mbedd mi, xeer yu rëy yi ñu teg ci corniche bi, ku ci romb souvent da leen di jural benn ñàkkum sympathie, alors que nit ñi war nañ comprendre ne un étudiant a besoin de conditions normales pour jàng.
Waaye ni ngeen koy defee daal moo xaw a sant Sekk tuuti.
Waa El Hadj, li nga wax noonu dañ koy dëggal te di wax ni maanaam ñu nga xam ne ñoom noo war a tax itam étudiants yi, actes yu ñuy posé yi, ku nekk xam na ni grève yàgg na am si étudiant. Ku ne xam ne étudiant yàgg na def feneen ak leneen, mais dañu jàpp ni maanaam ñii ñuy jiite ñi tey, ñu si bëri si ñoom ay étudiants lañu woon. Tey par exemple dama jël exemple suñu président de la République, monsieur Macky Sall. Mais fii la jàngee. Xam na bu baax baax réalité yu nga xam ne itam moom moo am Sénégal. Surtout étudiants yi, li nga xam itam moom muy dund. Donc moom actuellement lii étudiants yi di revendiquer, ba dina jar di wax ci télé bi, muy jar ñeneen di ñeneen di def leneen ak leneen, jàpp na ni moom war na nekk ni koo xam ni, en tout cas moom mu war na gën a placé même pour mën a xam li itam la mooy jàngul étudiant.
Maanaam ñuy anticiper di kar problème.
Effectivement, parce que jàpp na ni maanaam loolu lépp su amoon ay anticipation, mu amoon itam ay sens d'écoute mu am. Mais itam ñu bañ a nekk ay nit ñoo xam ne dañuy tànqamlu. Par contre, ñu xam ne kat étudiants yi seen ay doom, seen ay jarbaat rek lañu. Lépp lu nga xam ne ay revendication la, ñu jéem di waxtaan ak ñoom dès le début.
Dëgg la, jërëjëf.
Ak ñoom, su ko defee nga xam itam ni.
Wax nga lu am solo. Il faut kilifa yi di déglu, waaye yéen it comme nangu ngeen waxtaan, loolu dafay am solo. Loo gis dañ koy waxtaane.
Effectivement.
Ku ne wekk sa moroom it.
Bu baax a baax.
Jërëjëf Babacar, maa ngi lay gërëm, Sall.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Babacar Sall, coordonnateur cercle des étudiants orientés ci wàllu privé gi. Déthié, maa ngi lay dellu gërëm. Wax nañ fi ay jafe-jafe, revendication yi du gulet, ah du gulet say jamono ak jamonoy keneen. Ñi fi ne tey xam nañu université, xam nañu campus, xam nañ li gone yi dund. Naka la ñu mën a def ba anticiper ci problème yi yëpp, Déthié Diouf?
Waaw, jërëjëf Hadj Assane. Man damay tàmbali di ñaawlu, di condamné, wax dëgg Yàlla ba fu mu yem, image bi nga xam ne ñu ngi koy wane. Mooy étudiant bi ñëw di foqati micro professeur. Ndax dafa mel ni maanaam dañoo am fu ñuy àgg. Te buñ fa àggee rek mooy mënatuñoo yaakaar dara ci ñun.
Du baax.
Ndax xam nga boo kilifa, maanaam professeur, boo demee ba nga xamee ne yow mënatoo koo wekk, mi ngi mel ni comme ñun suñu société, nga jékki-jékki xale doom bu yëkkati kàddu wala yëkkati loxo jëm ci waajuram. Kon professeur, symbole boobu, mythe boobu dafa war a demeurer. Kon loolu ñun dañ koy ñaawlu ba mu yem, ba fu mu yem. Kii ma jiitu léegi, maa ngi rafetlu yenn ci ay kàddoom. Mooy frustration moom lu nga xamee ne mën na jur lu nekk. Waaw, frustration mën na jur lu nekk. Ñun suñuy temps moo gënoon a metti fuuf, Hadj Assane. Ñun suñu temps, ndax yaakaar na ñoo bokkoon temps, moo gën a metti fuuf. Ndax ñun ñëpp mënuñu woon am, da nga doon nekk étudiant te mënoo woon àgg resto, mënoo woon àgg ci restaurant yi. Yaa ngi dégg? Donc ñëpp amuñu woon bénéfice des œuvres. Am na yu bëri yoo xam ne waxatuñ ko. Mais ñun ñoo xeex, xam nga yi muy wax nii, maanaam ñun ñoo xeex ba li mu am li ñuy wax les centres universitaires régionaux, les CUR. Protocole boobu ñun ñoo ko signé ba ñu ibbi ko, parce que nit kiy jógee ci àll ba ñëw fii, amul mbokk wala mbokk bi fi ne benn néeg wala ñaari néeg la am, mënulaa dëkkal. Donc yooyu yëpp doon na yu am. Mais Hadj Assane, gis nga émission bi ni ñu ko tuddee muy penco. Ah, loolu rek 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 mooy problème université. Université dañ dul penco. Dafa am lu ñuy wax les cadres statutaires de dialogue. Cadres yi am na, mais kilifa yi seen bopp, ci seen façon doxalin, ci seen management, moo ko dul dundal. Loolu mooy dëgg.
Kilifa yi à quel niveau? Pédagogique, social, fépp.
Rectorat, assemblée fac. Xam nga dafa am assemblée département, am assemblée fac, am assemblée de l'université, am conseil d'administration du COUD. Yooyu yëpp ay texte moo ko régir. Yaa ngi dégg, texte yaa ngi fii, loolu ba tey changé wul. Mais fii li fi am ba am fi mooy maanaam gaa ñi université, autorités yi seen manager moom mooy gérer situation. Maanaam benn affaire danaan kët rek ne ñoom nañu seet nuñ ko gérer.
Ñab ñabal.
Nuñ ko gérer ba mu sedd rek. Weesu na. Hadj Assane. Man fii xam nga interroger ngeen ma fii ci mooy ba fi affaire jaas yi amee ak yooyu, yow mi jël nga ma fi. Jël nañ ma feneen. Ah, ñu wax ci, yëkkati ci kaddu, def ci ay jéego, jàmm am. Mais gis nga bis bu événement bu loolu weesoo, ngay gëj a dégg kilifa yi da ca wax.
Ok, donc cadre yooyu de suivi dañ ko war a di saxal.
Cadre yi dafa am.
D'ailleurs loolu mooy maye sax nit di kar di gàttandu lu ñëwagul.
Mais dañ koo dundalul. Xam nga tey boo nee chaque 3 mois, cadre bi nañuy daje di waxtaan. Bu ñuy waxtaan, maanaam dinañu gis problème bi nga xam ne mi ngi waaj a juddu. Problème boobu di waaj a juddu, dinañ ko mën a saytu, di ko waxtaan ak étudiants yi, ndax étudiants yi dañoo am place te yooya. Bu ko defee léegi balaa muy àgg fenn fii, dana fekk ne solution am na. Xam nga tey bu ñuy wax affaire u étudiant wu privé yi, da wax ay 16 milliards ak yooyu, xam nga bañ koy def solution la woon.
Bañ koy initier ba ko Mary Teuw di def, solution la woon. Mais boo indee solution ci benn moment, mais à temps T+1 da nga war a xalaataat. Mais lii ba bu ñu àggee fii wala balaa ñuy àgg fii. Mais dañuy trouver benn ne yaakaar nañ ne trouver nañu benn solution. Solution boobu nag après ñëpp nelaw. Parfois gaa ñi avertir, gaa ñi duñ ci wax, gaa ñi avertir, duñ ci wax, ba mu jékki-jékki ne tëll. Bu ñu ne tëll nag, kenn ku ne di daw fii, ñuy accuser étudiant, di accuser lii. Tu vois, donc dëgg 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 ma wax la, Hadj Assane. Xam nga lii régler problème université mi ngi fi. Mais yow mi nekk acteur, di gérer ses intérêts, parfois xam nga cadre, parce que booy gérer da ngay bëgg a am jàmm, da ngay bëgg a déggoog ñi, da ngay bëgg ñi jàppale la ci lii. Kon dafa am yu nga xam ne parfois du sax consensus, mais genre du compromis, mais genre compromission dafa bari dans l'espace universitaire. Bëri na feneen, mais bu comme cadre université la ñuy wax. Compromission yooyu nag, tant que mi ngi fi, mënuñoo am benn solution. Ndax xale yi dafa am fu ñuy téye, fu ñu lay téye, ndax benn moment dafa am looy bëgg ci ñoom ñu defal la ko, mais benn moment ñu bëgg dara, xëy na yow yoon du la ko may. Ngay jéem a tànkam la, après ñoom ñu am nu ñu def.
Mais naka la ñuy def ba xamal xale yi ne il s'agit de leur avenir? Loolu moo ëpp solo ay compromission ak yooyu.
Mais xam nga, Assane, gis nga xale yi dafa am lu ñu amul, mooy processus de maturation. Te tey il est possible ñu mën a régler solution yi, ñu mën a am solution. Xam nga ci kaw nan mooy tey lii nga xam ne moom la ñuy xëccoo, ah, texte yi am na lu nga xam ne baax na, am na loo xam ne tey jii xaw naa dépassé. War nga mën a waxtaan, jël ay nit ñu nga xam ne maanaam nekkuñu ay agent. Xam nga bu nit bu nekkee agent, dafa am foo ko yem loo mu yem fa. Du ko sañ a romb.
Dëgg la.
Du la sañ a wax benn dëgg bi. Mais nga jël ñu nga xam ne am nañu crédibilité. Xam nañu, am nañu nit ñi respecté nañ leen. Nga jël leen comme des gens extérieurs, ñu daal di ñëw mën a càmbar, jàngataat mbir mi. Ba nga xam ne buñ ko jàngataatee, ndax ñun xam nañ sunu temps liñ doon dund. Ñun bañ jógee université léegi mat na 20 ans, mais heure bu problème amee, Hadj Assane, yow da ngeen may xalaat, ñeneen ak ñeneen dañ may xalaat.
Mais Loolu ne ay médiateur ñàkku fi, mais réew mi tamit dañ ko bëgg a doxalee noo xam ni nit ñi ku ne sa péete ba mu doon nag ab njaxas. Loolu moo baaxul.
Xam nga
Même politique gi, gis nga ni mu tëddee ci daara ji kawe ca fépp nag, ci diine jeeg fépp lañ dugal mbir yi, lépp lépp xaajale nit ñi.
Hadj Assane, gis nga mës naa ko bind, def ko benn contribution écrite ne l'université souffre de son management. Management bi au niveau des autorités, management bi au niveau des étudiants, ndax enjeu yi nga xam ne am na enjeu yooyu am na yeneen intérêt yi nga xam ne ñoom ña ngi ko suscité ci suuf, xale yi dem ba mos ko, xam ko, te duñ ko bëgg a bàyyi. Xam nga parfois dañuy bëgg a gérer benn situation, daal di koy régler nu nga xam ne dañ naan noonu nañ ko régler rek ba génn ci. Léegi nañ ko régler ba génn ci, nga pare, au lieu nga anticiper ci li nga xam ne balaa xale yi ñëw di yaakaar ne droit la, xamal la. Mais foofu nga koy bàyyi di nelaw. Chaque année xale yi daal di ñëw kaas. Yële jamono doon nga dégg problème bi ministre bi am ak étudiants yenn yi, ay bourse d'accompagnement ay yu demee noonu, yoo xam ne amul légalement fenn fu mu am. Mais jàpp nañ ne genre droit acquis la. Yaa ngi dégg? Kon nag maanaam kilifa yi ci boppam laay dolli interpellé, ndax man heure bu jotee, ndax ñi ku moo jiitee ñuy dox wàllu jàmm ci àdduna. Te tey bu ñuy wax histoire université, yaakaar naa ne li ma ci grève ak li ma ci xeex, yaakaar naa ne amul ku bëriwul ñu ko ci def.
Léegi am na dynamique bu am ci réew mi de façon globale, hein. Est-ce que jotul ñu kase ko, méngale ko ak ñun suñu bëgg-bëggu jëm ca kanam, émergence bi ñuy wax ak fi àddina toll? Est-ce que ñëpp a war a dem université? Est-ce que waruñu gën a yaatal échantillon bi?
Mais ñëpp waruñu dem université. Xam nga université dafa am benn genre comme genre sélection la war a doon. Mais gis nga ci yoon bi la gaa ñi war a xalaataat, xool nu ñuy defee ba sénégalais yi maanaam ñu dootuñu ne diw juste parce que ñun duñu accès wu juste ci diplôme. Mais dañuy accès wu ci nit ki li mu mën. May ko mu am possibilité teel a mën a am lu, parce que li ñuy jàng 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 yëpp wala li ñuy def yëpp, li ñu bëgg mooy fu ñu amee teraanga, bu ñu sàmmee suñu ngor, être utile à notre société. Maintenant ñëw université, te pourtant mën nga bañ a ñëw université te trouver cadre boo xam ne da ngay am profession, am loo mën a jàpp, loo mën a liggéey. Bu la état employé nga dem, bu la état employé wul, parfois sax yooyu préféré état bañ la employé pour nga mën a gën a doxal sa bopp. Ndax booy liggéeyal sa bopp, mën nga liggéey ba 3 heures du matin doo sonn, ndax da nga xam ne li ngay sonn dina la jëriñ.
Mais c'est-à-dire loolu orientation bu baax ak gunge gune yi ba pare ñime di wax nit ñi dëgg, parce que xam nga temps dafa am solo ci dunduk doomu aadama. Ca am na ci xale yu du ñëpp, am na ci ñu day mujj doon piège ci ñoom, ndëgg sërëx goo xam ni ñu perte fa temps, après nag léegi ñàkk a tekki ñëw, bu ko defee mu jur yeneen.
Mais gis nga Hadj Assane, dama dem ba ma demee ci sama doggali corona bi Daaka ba ñëw Tamba. Dama fa dajeeg suma benn xarit, kilifa la, commissaire la. Donc ma ñëw di leen ziar, doon def doon di leen ñaaxaat ci taxawaay beeg yooyu. Alors mu ñuy waxtaan wax université. Mënuma Ba nga jógee université, ba nga jógee Demba Diop, ba ñëw après dellu soit ñëw nga def rencontre ak ñun ñi doon def terminale boobu, xamuñu dara université. Mais waxtaan ba nga waxtaan ak ñun, man moo ma gindi xëy na ak ñu bëri ba tax maanaam ñu teel a gis yoon daal di dem suñu yoon. Ndax xam nga bu université bu cloisonné comme na mu nekkoon dans son origine, maanaam du sotti.
Illusion lay doon rek léeg-léeg. Illusion rek, waaw.
Dafay war a
Alors que war nañ mën a teel a dànkaafu nit ñi, ñu teel alerte, nga defi leneen. Gagner du temps, les ñi excellent aussi, parce que ku nekk fa la Yàlla mayee.
Mais doo bàyyi ba xale yi am université di buuxante ci université bi.
Voilà.
Da ngay yow da nga leen dañu war a def benn link bu nga xamee ne maanaam à part ñun ñoo ci temps amical lañ ko daan def, daan ko tuddee rencontre avec les terminalistes. Yaa ngi dégg? Donc ñun amical yi, ndax amical yi warul doon ay yii, amical dafa war a doon vocation di saytu, di jël information yi, di ko yóbbu balaa nit kee am bac. War na xam moom nan la war a jàngee. Bu dee de bëgg ñu orienté ko wala am bourse, nan la war a def ak loolu. Mais loolu boo leen fekkul ñoom fa ñu ne di ko def, amical ressortissant ak ñi bëgg a falu, mais looluy liggéey bi gën a am solo bi ñu war a def. Ndax yow li may wax xale yi bu may jàkkaarloog ñoom, dama leen naan falu ñu leen pour ngeen créer problème, dañ leen a fal pour ngeen indi ay solution. Ñun ñii amoon nañu fit, mais kenn mënul fàttaliku maanaam fit bi ñu am sax xale yi amuñu ko. Ñi mënuñu xeex, dañoo ragal. Yaa ngi dégg? Mais da ngay ànd ak xel, di wax, di trouver solution, maanaam di loolu. Te tey jii nii posture bi ñu am ci dox wàllu jàmm, jiite ko di ko dox, moo ñu may tey jii nii maanaam saa su ne ñu jóg def ca. Mais kilifa yi boobu gis nga bu problème ba réglé, kenn du la woo sax.
Ñu fàtte la.
Jërëjëf wala boog waa lii ñu def nii, nan nga xalaat ne war nañ koo mën a def pour mën a loolu.
Doy na waar.
Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen wax, di lancer appel xale yi. Di xam ne lii am nii du modèle, gàcce kese la. Tey jii gàcce kese la. Te tey jii man dinaa gën a sol sama dàll tey, dugg fa dolli waxtaane, parce que daanaka université yi, dirigeant yu bëri maa ngi wax de léeg-léeg ma, parce que man du ma topp pour ay donneur de leçon. Voilà. Mais am na yu ñuy war a régler te solution yaa ngi, mais buñ ko politiser wala teg ko ci ay mouvement, maanaam des étudiants apéristes wala mouvement li wala loolu day daanu.
En tout cas nañ moytu temps wu xeex bi ëpp temps wu njàng mi ci amphithéâtre yi. Parce que ñi tekki tey ba leen di manipuler politiquement, ñoom au moins xamoon nañu dara lu tax ñu tekki tey. Nan fexe ba le savoir yóbbul ko fitna gi.
De boo xamee ne yow li la fi indi mooy pour jàng, pour réussir, di nga xam ne temps bu bëri loolu nga koy def. Ñun am na erreur yu ñu doon def ci, voilà, mais terewul dañ daan góorgóorlu jàng, maanaam gàcce la woon pour nga bañ a jàll.
Am na solo.
Mais tey maanaam gars yi dañ naan ah waaye foofu de du jàll, doo jàll. Donc pour yow da ngay ñëw pour fo, wala da ngay ñëw pour taxawaal, wala da ngay ñëw pour wane ne guerrier nga. Te tant que changé wuñu paradigme, mooy mentalu guerrier bi moo ñu war a jiite, du sotti.
Très bien.
Nañu jël modèle de discipline. Mooy am yar, amuk yar. Xam nga ñun daan nañu ñafe, mais indiscipline wala saagaak yooyu non. Ba tey jii nii ne ñu jàngal médiateur université.
Am na ay lignes yu ñu war a franchir daal ci de part et d'autre quoi, ñu moytu rek.
Médiateur bii, maanaam man sama professeur la woon, ah. Mais ba muy paree syndicat SAES, dama ko fal, dama ko élevé au rang d'ambassadeur de paix. Ba Yàlla def ñu def ko médiateur comme recteur ba fi nekkoon ak yooyu. Mais du ma ko gis mukk te ne ma sama maître laa koy woowee. Ndax am naa orma, daf ma naan ah léegi kilifa nga, boo ma soxlaa woo ma. Mais bu ma ko soxlaa, il faut que ma daw ñëw xaar. Fekk ko mu taxaw, ma xaar ba mu pare. Mu ne mais Déthié kilifa nga, man ko noonu dafa am lu war a changer. Professeur da nga koy teg fa mu doon. Waajur da nga koy teg fa mu doon.
Dëgg la.
Te jéem a jàpp ne rek mooy xama.
Am na solo, jërëjëf.
Yaa ngi koy banaliser. Bon, du sotti, banalisation bi mi ngi ñuy jëmale ci lu nga xamee ne maanaam.
Du baax de, voilà. Mais jërëjëf, en tout cas ñu ngi lay gërëm, nga bay ci sa waar rek, parce que waxoon naa ko gën, xamoon naa ko. Waaw, fu mu jëm baaxul. Ñàkk yar gi, indiscipline. Am réew moom dafay am discipline bu ko lal. Li ci des nag moom ku ne ak na nga koy xëccoo, parce que c'est des droits. Ñu gërëm Déthié Diouf, gërëm étudiant Babacar Sall ak ñi doon teewul ñëpp waxtaan wi. Ci kanam tuuti ñu wéy ci même waxtaan wi, nees mën a def ba moytu fitna yi ci daara yi kawe yi, lan mooy solution yi, lu ci war kilifa yi, lu ci war étudiants yi, ndax ñoo ko seq ñaari wàll yooyu.
Jërëjëf Ablaye Diop, réalisateur de choc, étudiants yi la àndal, wax na dëgg. Ak 88 628 14 14. Asalaamualeykum. Ñu rendre hommage Oumar Pène également, faut pas l'oublier, kuy dox jàmm la ci espace universitaire bi, le monument culturel Oumar Pène. 88 628 14 14, RFM. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Kooku?
Papa Ndiaye, taximan.
Waaw, sëñ Ndiaye, ñu ngi ziar waay.
Waaye maa ngi lay delloo ziar, di la ñaanal gudd fan ak wér.
Amin, ñu bokk lépp, Ndiaye.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu sénégalais yi ak sénégalaises yi.
Jërëjëf.
Di nuyu équipe bu RFM yëpp.
Merci beaucoup.
Di leen topp saa su ne nag.
Alhamdulilah.
Di ñaanal kilifa gi rek. La may ko jàmm ak salaam.
Amin, amin, amin yaa rabbi.
May leen ko yéen ñëpp.
Ñu bokk lépp waay.
Waaw, man nag am naa lu ma mën a wax ci université boobu.
Waaw.
Ndax dañ fay jaar chaque jour, ñun taximaan yi. Waaye wax dëgg Yàlla, des fois ñu yàq fa taxi. Borom day jaaxle, ndax ku lijjanti ba am sa taxi, jaar fa, yëgoo géntoo ñu toj sa pare-brise, loolu dafa metti.
Dëgg la, dëgg la.
Te bu njëkk taximaan yi, wax dëgg Yàlla, dañoo nawoon étudiants yi lool. Waaye étudiants yi bu njëkk, boo yaroo sax ñu ne étudiant la. Mais ñoom bu nu yàq seen way.
Dëgg la, dëgg la, am na solo.
Mujj puso mu réer nag, kenn waru ko def. Ndax wax dëgg Yàlla, étudiants yi ñoo yor réew mi ëllëg.
Dëgg la.
Ndax président yi fi jaar yëpp université la ñu génne. Kon nag war nañoo góorgóorlu.
Dëgg la.
Man am naa ay jarbaat yu fa nekk, waaye gis nga politique bi, tant que mi ngi biir université. Wallaay azim, lii du fa jóg.
Dëgg la.
Nañu génne politique bi ci université bi te góorgóorlu jàng.
Jiital njàng mi.
Waaw, jiital njàng mi.
Am na solo.
Ndax kenn ku ci nekk boo xoolee ne am na ñu mbootu ci sa ginnaaw yaakaar la ëllëg. Am na loo xam ne waroo ko def. Te gàcce la sax ñu fekk la ci.
Merci Pape, jërëjëf vraiment.
Waaw, kon nag yal na Yàlla defal leen jàmm. Ñu góorgóorlu nag bu baax.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf.
Waaw, yal na Yàlla defal leen jàmm, Alaaji Asan.
Mais merci, waaw Pape.
Kontaan nañ ci yow bu baax nag vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Ñu ngi lay topp saa su ne, yal na Yàlla guddal saw fan te wéral la.
Amiin, ñu bokk lépp waaye. Vraiment jërëjëf, yow tamit sa contribution bi am na solo lool, macha Allah. Xel du doy di am yaakaar sa rakk yi dégg ko, loolu moom ak ñaax la ci ñoom rek ngir ak tekki. Nos jeunes frères ñoom ñëpp am jom rek, ndax léeg-léeg nga jógee ci diwaan gu xëcc ñëw Ndakaaru, ca Ndakaaru tumuraanke fi dafa gaaw. Ablaye, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Alaaji.
Alaaji Assane Gueye.
Alaaji Malick Ka. Malick, tabaski jotagul de, bu fi wax waxi ay ñii danoo gereew ak ñee danoo nag yi, xar yi mbaa dina doy ren.
Ah Assane. Dinaa si ñëw.
D'accord.
Parce que yow tey dinaa la bo maa ngi lay nuyu. Di nuyu groupe Futurs Médias.
Jërëjëf Ka.
Ak personnel TFM yëpp. Ak vraiment ay liggéeykat ngeen.
Alhamdulilah.
Nga nekk nit bu baax, def si liggéey bu am solo si réew mi.
Jërëjëf.
Waaw, El Hadj Assane. Jàpp naa réew mi, bu ñu buggee réew mi dem, war nañu réew mi war na dog si dégg. Dégg mooy lan? Mooy milliards yi ñu yóbbu ay fóotu di ko joxe foofu. Nañ ko jox étudiants yi. Coow bi bañ a def seen.
Régler seeni bourse ak yooyu.
Di régler seen bourse, Assane. Parce que Assane, gis nga réew mi, kenn weddiwul président mu ngi liggéey de. Kon am na ñeneen ñuy yàq, Assane, te loolu war nañ ko xoolaat.
Doy na waar.
Beneen bi.
Waaw.
Ñun comité éleveurs yi. Danaa ko boole si Cissé bi, xam naa ne bokku si, kon man danaa si wax, maa ngi jéggulu parce que war nañ si wax. Problème bi gën a rëy, Assane, mooy problème élevage bi. Kenn weddiwul ministère élevage mu ngi liggéey. Kon am na benn problème bu fi nekk. Gis nga buñ si jógul, Assane, fi ak tabaski, beneen affaire lay doon, beneen tabaski lay doon. Parce que Assane, oto yi nga xam ne dañu, xam nga Mali yi dañuy téye seen jur 21 jours.
Waa Mali.
Waa Mali.
Grève nañu 21 jours nee nan.
Waaw, 21 jours la ñuy grève.
Ah déet, loolu bu ñu ko def waay.
Waa léegi, xam nga camion Mali dañu indi, dañuy transporter indi xar yi ak nag yi. Du buy même bu ñu négocié woon bu ñu jubootee. Ñoom Pour ñoom bu ñu ñëwee premier voyage pour ñu delluwaat, Assane, c'est impossible, mënul nekk.
Délai yee gàtt daal.
Délai yee gàtt.
Kon nañ ko gaaw saafara, dégg nga.
Parce que xam nga état Mali taxawul woon. Léegi état ak état la. Parce que affaire bi problème 500 lañ di wax.
Waaw kay, xam naa.
Affaire loolu problème la ak Assane.
Dinañ ci dikkaat incha Allah bu tabaski gën a jeg si, ndax même monsieur le ministre sax jokkoo nañ ak moom, bu ko jot gi mayee Aly Saleh Diop dina ñëw yoon wi incha Allah.
Assane.
Alaaji, bàyyi ma continuer ak sama Ma continuer ak sama étudiants yi, waaw.
une minute rek. Gis nga loolu. Yow war nga si def débat parce que kilo yàpp bi fu mu nekk tey, Assane. Maire yi dañ lay fekk foofu xeex ak yow de.
Ah, ma defoon wàññeeku na bu baax.
Ah waaw, xam nga def wàññeeku woon fan yi. Kon léegi yeggaat na ba 3500 ba 4000, Assane, loolu dafa ëpp.
Waaw, yéen éleveurs yi nag, lu ngeen bëgg dañ leen di bàyyi seen yàpp woowu de dem ci keccax geeg yooyu.
Dafa ëpp de, de la féliciter nag, merci beaucoup.
Jërëjëf Ka, jërëjëf. Ñoom xaaj Njaga Sekk nañ def ay ceebu ñebe yu baax. Mun fi kenn defal ay chantage. Bu teyee éleveurs yi yokk seen ndawal, bu subaa boulanger yi ne dañuy grève, bu ñu grévé fonde leen. Waaw, sonn nañu Sénégal.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Assane lay ziar bu baax.
Bisimilah.
Richard Toll la ñuy wootee.
Ah, très bien.
Mooy seen Malick Sarr, Richard Toll.
Malick Sarr.
Waaw, Malick Sarr.
Waaw, maa ngi ziar sama papa ju baax Mamadou Cissé ci Richard Toll.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf Malick, bisimilah.
Sant kay ñu bon li ñuy ngi waxtaan yi, waxtaan bi nag ñaar la. Benn bi mbiru étudiants yi ngay wax yi.
Waaw.
Sénégal moo tëddee ni. Mi bu njàngalee matatul. Bon, ndaw ñu boog ñu leen neex la ñuy def. Wala boog amatuñu xam-xam, xam sax la ñuy def xamatuñ ko. Ndax ku dem bay fekk sa njàngale ki lay jàngal ngay foqate ay micro mag di taal fa ngay jàngee.
Vraiment.
Sa toogkaay def naa bu yàqoo dootoo mën jàng.
Doy na waar.
Te xam-xam boobaa dina néew ci réew mi. Boobaa jafe-jafe bu ci kanam, jafe-jafe bu yaatu lay indi.
Dëgg la.
Beneen bi mooy ñun dañoo sonn. Wax naa ko benn yoon du ñaari yoon au niveau de Richard Toll. Compagnie sucrière fi nii lim ñuy xëpp ci pollution kenn xamul lan la, wax dëgg Yàlla sonn nañu. Campagne bu tëjee nii. Bagage bi muy lakk noonu muy nekk dans déchet bu nga xam ni day génnee ci canne à sucre bi. Da koy lakkaat di ko vaporiser muy ñëwaat ci biir dëkk bi. Xet gi muy indi kenn xamul nu mu mel. Cox bi. Sa biir néeg doo xam lu muy nuru, mbedd mi doo xam lu muy nuru. Wallaay sonn nañu tax ñun exactement xamuñu kan nañu dimbale, kan moo ñuy dimbale, parce que jooytu nañ ko fu nekk ci àdduna.
Autorité locale yi wax ngeen ak ñoom ñenn ca gox goxaan yi.
Wallaay xam nañ ko.
Ñëpp ak ñoom kilifa CSS, xam nga lépp rek ñu ko waxee il faut ñu waxtaanee ko. Wala amul, amugul boobu penco.
Bon, mënoo ko ci xam parce que dafa yàgg, CS mi ngi fi depuis 1972. Te ñun fi ñu dëkkee njàng à 200 mètres de l'usine.
Souvent xam nga
Dañuy exposé ci pollution bu mën doon. On est exposé à 200 mètres de l'usine. Mu fiy def ay mandu éthanol yoo xam ni ñetti mandu éthanol yoo xam ni bu explosé fii musiba la. Te on est à 100 mètres di si mandu yooyu ma lay wax.
Loolu moo tax ma ne il faut waxtaan am pour ñu jël mesures yu rëy yi nga xam ne ñooy yi war, ndax aussi D'un autre côté, sur le plan économique, xam nga ku ne Richard Toll, CSS.
Exactement. Exactement, wallahi.
Suqali na ko, jël na ay employés nangam nangam.
Non, loolu moom kenn weddiwu ko, wallahi kenn weddiwu ko.
Donc loraange boobu ngay wax noonu la ñu il faut ñuy waxtaan ci mim réew.
Waaw, loolu kese la, fa ñu waxtaanee ko, maanaam CS kenn mëntu ko fi dindi.
Dëgg la.
Kenn mënu ko dindi CS, kenn mënu ko dindi Richard Toll. Mais n'empêche nañ ñu jéem a xool population bi nan nañu toogee ak CS, pollution bi lan nañ ci mën.
Voilà, surtout la santé publique quand même.
Exactement, loolu kese mooy suñu problème, Yàlla xam na ko.
Jërëjëf Malick.
Nañu ci dimbali te Yàlla tax.
Merci beaucoup El Hadj Malick, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ci wàllu étudiants yi, contribution bi, xam-xam ak ni ñu war a wormaal sëriñ si. Sëriñ bi lay jàngal di la roof xam-xam, kooku yaa ko war a neexal, warulaa neexal, ndax moom xam na li muy xam ba noppi. Li ci des nag mooy li koy accompagner xaale yi li ñu bëgg ci wàllu xaalis ak jumtukaay, bourse, ndax bourse ku ne xam nga li muy tekk ci étudiant, Ablaye, ak ndimbaliku la. Waaw, sans bourse mënoo jàng njàng mu sotti, ndax njàng mu kawe dafa metti ca yàgg. Asalaamualeykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Yàlla na Yàlla yokk yoonu siyaar.
Bisimilah.
Sëñ Assane, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Ñun de ak ci parents d'élèves yi lañu waaye, mais ñu ngi étudiants yi, Assane.
Waaw.
Képp ku leen wax comme li ngeen wax rek, nañ nangoo muñ. Étudiant dafa metti. Boo nekk ci étudiant, am ñoo xam ne amoo parent bu am doole. Sa loxo jotul sa gannaaw. Nga gis étudiant bu ñëw di war kat kat di war lu ne. Sa xol day gën a tàng boo gëmul Yàlla.
Dëgg la.
Te Assane, ñun ñëpp ay jullit lañu. Boo xoolee étudiants yi ni ñu soli. Nga xool li xew bërki démb Fuuta ak nit ku taxaw ñu koy sotti ay paanu xaalis. Muy ruur ba wala ngaan ci suuf.
Oui. Rafetul. Allo.
Dafa mel ni suñu papa jooju rocceeku na, parent d'élève la, daf ni il faut ñu taxaw étudiants yi ci gàttal ca moytu yenn doxalin yi nga xam ni du kersa, du kersa. Waaw, réew mi bu mettee dafa war am ay doxalin ak ay retenue. Image boobu dama ko raté, gisuma ko, mais bu dee loolu ni mu ko waxee la ci ki ñuy sotti xaalis ak yeneen, du teggin ci ñi nga xamante ni benn urgence yi am nañ ailleurs ba ca topp mooy du teggin ci ñi ñàkk ca bëgg ku leen taxaw. Waaw, àddina loo gis rek ak retenue. 88 628 14 14 wala Ablaye. Kon dafa mel ni xaabaabal naa, maa ngi jégalu bu baax ñu fi yemale waxtaan wi, gërëm Abdoulaye Diop ci technique bi ak Yacine Pouye mi yore wàllu digital gi. Ci kanam tuuti programme bi dina wéy incha Allah, dëggantaan Aba no stress. Waaye it laata moom beneen émission bu mag gannaaw émission bu mag bi dëggantaan ni mu koy waxee xalaas ak Mamadou Ndoye Bane, Mamadou Mouhamed Ndiaye ak.